Ñenn ñi bëgg a xeex yenn kilifa yi, di leen siis, di leen fiir ci yenn yi, tax na ñu leen di def yu mel nii, di génnewaat, parce que audio yi dafa mel ni yu ñu yeesalaat la, mais nekkut lu am 2024.
Audio yu bees lu sëñ bi defaat. Xam nga année boobu audio yi di génn, mën nañoo def première audio yi njëkkoon a publier ba mu amoon ci problème, ñu gàdd yi mu waxoon ak Mbodja, da fekk yi mu waxoon ak Jomaa moom lañ publier. Comprendre nga? Xam nga luy problème bi? Sénégal ñàkk nañ kersa. Xale yi ma gis nii, ki leen topp ci réew mi, kenn dootul gëm benn tarixa. Toroxal na nitu diine yépp. Sëriñ nit la, day yëg. Te gis nga nit foo jaar mu def yëfi nit. Duñu ay jinne, duñu ay malaaka, duñu ay xut bu sanaan. Dañuy lekk xorom, dañuy lekk suukar, dañuy macc kaani. Mais Yàlla sunu borom daf ñoo wàcce ci kaw jaww ji ba pare def guddi, def bëccëg. Moo ñu gën a bëgg sutura. Kan moo ne bi nga juddoo ba léegi ci kaw suuf mosoo weet def lu neexul Yàlla? Mu tiim la jaxran. Yaa ak moom kot ak ki nga koy defal. Ak am sutura. Barke Seydina Muhammad, mu tiim la tey, xoola, waroon na la wili banding daj. Bu doon lu waay xam ko wax ko, wala ku nekk ci dara ñu siiwal la. Kon sunu borom bu génnee vidéo yi ñëppay fatu, kenn du circuler. Ku ne gàdde nga loo xam ne bëggoo kenn xam ko.
Wala ku def lu dul yoon rek am taat.
Barke Seydina Muhammad, ku nekk def nga loo xamante ni tey boo wéetoon bëggoo kenn xam ko, te suñu Yàlla tegoon tey taabu ronde ñun ñëpp, da ngay gis ko ye juglu yoo lekku di fatu. Kon lii tey même bu amoon sax, même bu amee, ñu suturaal ko. Kii kilifa la. Bu njëkk coow loolu ëppoon. Kon tey doo dem ba ci réew, xam nga lu ñu war a wax? Santaas kat ci dëgg réew mi di jël gars yi ci suuf naan la maa ngi sa vidéo, jox ma temps, soo ko deful ma publier say vidéo. Nañ ñu may jàmm. Taat ku mu jaaxal ubbil sa bos xool bu dee góor. Boo demee déglu ma rek.
Bañ a am vidéo gënu ko, moytu gënu ko Mbodja.
Déglu ma ma ñëw.
Tata Mbodja.
Waaw, may ma ma ñëw. Dafa am loo xamante ni Jooma dafa ma metti ci internet bi. Te man damay fréquenté ci internet 24 heures sur 24. Mais li ñuy xeex diina ji dafa bari. Encore une fois, xale yi ci nekk li ñuy wax dañu koo tegut fenn. Fi mu toll nii, ku ci jaaxal sa bos, dama ko ubbi wéet xool sa bopp yow. Xam nga tey jii da ko xamoon tey su ma jógoon tey ba waxante Alioune Badara ay vidéo, mais dama am ci moom confiance. Damaa wóolu Alioune Badara ni moom xëy na audio yi may wax ak moom dina ko téye, ma di ko téye. Yàlla moo bind ay jaamam yoo xamante nii lim ñu bindee fa ñu soqee koo mënuñoo mat. Mais nañu suturaalante. Lu waay di wax waxal sutura. Audio léegi waxuma sëñ bi rek, mais ñun nit yi simple ñemeetuñ ko, surtout ñun ñi am tur. Da ngay gis ko wax ak yow audio léegi tak supprimé waat. Kenn wóolootul kenn ndax influenceurs yi ci réew mi nekk ci internet bi goruñu, yett ñu, xëyuñu, gontuñu, te ñoom lañ gën a jox pouvoir ci réew mi, ñoom lañ gën a jox bopp ci réew mi. Ñu jël wëlbatiku nag jël kilifa diine yi fi ñàkk kersa gi démarré. Audio yii moo gën a tuuti. Ñu ngi jël suñu kilifa yi di leen maquiller, di leen rosa, di leen pastel.
di wax lu ne,
Gis naa lu garaaw
ñu taxaw di way ci sinap ñoom sëñ Abdou Karim.
Wallaay ndeysaan.
Ah, Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Seera Fall. Loolu la ñuy def, ñu koy xool ñun suñu xol yi di metti. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu moo andi lii. Loolu moo andi lii. Tey lii man su ma ci yemoon man téye audio yi, barke Cheikh Ahmadou Bamba du ma ko publier man boo jël. Nit dañuy am sutura. Nit da ngay am yar. Nit da ngay am kersa. Sëñ bii leer na ma ne lii du lu mu defar la woon, lu njëkk la ñu génnewaat.
Mooy li ma wax rek.
Chantage léegi nag man Mbodja du ma jox kenn million ndax nëbbal ma samay taat. Da nga koo yor publier yan taat dafa jaaxal ci kenn. Ñun dañoo wane taat ba nu sonn. Chaque jour vidéo, yor naa vidéo kii, yor naa vidéo kee, te ñay kaa nañ génne seeni kaa. Duñu kaa seen bopp de.
Déedéet.
Ku ne am nga fi bu ne weng, ñii violé nañ fi ñu jàppale tëj ci kaso bi. Waaw. Ñii boole nañ leen ay caga ñuy tëddante. Lépp ci internet bi. Ku tàppee sa tur génne ko. Yow mën ngaa yor sa vidéo bu ne weng di nga am vidéo jàpp.
Moo jaaxal.
Yow nga yor say vidéo yi ne dégg yow sa coow bi di wël bandig ci réew mi, ñu lay saax saaxee njogonalu mbootaay. Nga jël sëñ bi amoo kenn koy war a jël ko pour bëgg ko santa pour teg ko. Gis nga nit ñi li ñuy gëm, gëm nañ ko ba pare.
Loolu am na.
Mënuñu koo yàq ba tax ay taalibe yu
Déedéet.
Barke si Ahmadou Bamba, Serigne Touba yi ko bëgg. Billaahi wallaahi. Ñii mënuñu koo yàq ba tax ay taalibe weddi ko, dañ koy gën a bëgg. Ndax xeex bi yàgg na, coowoon nañ ko fi bañ na téye nañ ko. Mu doon lu leen naqari lool nag. Lii yëpp ñuy def, li bokk ñuy xeex dina ji ci la bokk. Tarixa yi moo leen déranger. Fu ne la ñuy jaar pour tas ko. Waaye dinañ tëddi ta nelaw ndax gëm nañ ba pare.
Merci beaucoup. Waaye man tey jii.
Bu dee ñoom dañu jóg pour tarixa yi, mënuñu.
Mi ngi ak lu mu ci mën di doon.
Mënuñu ko sax.
Sëñ bi li mu def kenn du ko rafetlu.
Ba ñuy sos tarixa yi, ñoom taxawuñu.
Mi ngi noonu. Kenn du ko rafetlu.
Mënuñu si tarixa yi dara.
Kenn kontaanu ci te kenn du ko rafetlu.
Mënuñu ci dara.
Waaw.
Mais kenn waru ko woon a jël di ko wili pande, di ko yàq ci dëkk dëgg dëkk bi, di ko taf 24 heures sur 24.
Ëpp na.
Tamit kilifa te lu mu dee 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 am na lu Yàlla def ci moom.
Di ko def laay.
Te lii audio 22 yi lañ gënaat andiwaat ko tey 2025, 3 ans après nga génnewaat ko pour yàqaat ko. Waaye na xoolal, Yàlla su tegee tracé nga effacé, mu tracé nga effacé.
Yàggee yow lay-
Effacé.
Yàggee yow la ñuy effacé.
Te doo ci mën dara.
Merci beaucoup.
En tout cas ñu ngi koy wax parce que li ma dégg Cheikh Bara Ndiaye démb seedeel ko, nee na daara jafa gën a mag moom moo ko yoroon ba yor daaray boppam.
Waaw.
Actuellement nii day jàngale alxuraan. Xam nga xale la, am na ñu bëri ñoo xamante ne wàcc nañ alxuraan, moom moo leen jàngal.
Defar ci ay nit mën naa jox lu
Waaw, li mu defar ci ay nit ñoo xamante ni alxuraan mi ngi seen dënn bëri na lool. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Àdduna nag, nit ki des fois di nga dox sa àdduna am nu mu demee, mais après jeex na, la vie continue, nañ fàtte loolu, nekkaat ci leneen.
Sànq yaa ngi doon wax moytu, mais moytu itam, est-ce que àndul ñu wax ñi influence yenn influenceurs yi ñu arrêté seen yenn yi tamit? Parce que lii Mbodj wax am na solo te dara suturaal nit dafa am solo.
Dëgg la, suturaal nit dafa am solo, ndax suturaal nit weesuwul Yàlla sàkk bëccëg sàkk guddi, ndax ku si nekk yaa ngi wet di def loo xam ne nit ñi buñ ci yemoon tey xeeb la wala ñu jaar fa bàyyi la.
Ouais.
Te xëy na moom dafa siwlee rek, comme ni ma ko waxee sànq, mais ñii di def lii bari na te nit ñi teguñu ci bët. Ndax sëriñ tamit après tout nit la. Day yëg, day bëgg, day xiif, day mar, ndax jëmmi nit, maanaam nit la Yàlla def ci moom, da di nit bu Yàlla ber, nitu à part, nit koo xam ne Yàlla yi teg yeggale na ko foo xam ne yeggale fa nitu ñeneen ñi. Dëgg la, erreur warul ci ñoom, waaye l'erreur est humaine, nit matul, ni ko sama frère waxee léegi, kii nu mu tuddati?
Pape Ousmane.
Pape Ousmane, ku dul juum amul, Yàlla suñu borom rek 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 moo dul juum. Ñun kay dañ koy ñaaxaat di ko wax ne ñi ko bëgg bëgg nañ ko, ñi ko gëm gëm nañ ko. Li ko Yàlla def fam ne nekk nag fa ba pare, yaa ngi may dégg, wàññiwul dara ci ay taalibeem, bu yokkul du wàññeeku. Ki def lii nag, Sénégal lañu war a taxawee taxawaay boo xamante ne képp ku maanaam génn pour toroxal nit ñi, ñu toroxal la, parce que lii buñ ci jugut dina yegg foo xamante ne non dina yegg fu doy waar.
Parce que sénégalais sénégalais ñoom ñoo may doole influenceurs yi saagawaate.
Lii dina lakk
Waaw, ñoom ñi leen di
Ñoom ñoo leen di jël, di leen seetaan, di leen abonné, di leen may ay vie, di leen jël tey, di leen fay xaalis.
Oui.
Nga nekk bitim réew toog fa goroo yettoo toog, Pa Ousmane di la jox ay millions ne la yàqal ma Mbodja Mbaye.
Vraiment.
Nga toog di ko yàq, loolu mooy liggéey.
Dañ ko war a wax te
Loolu mooy liggéey. Lii moo nar a tas réew mi. Ñëpp a ragalante fi mu toll nii. Fi mu toll nii ku xoolal ku juum dëgg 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 la seen audio di génn. Mais jamono ji ñu toll ñëpp ragalante ba nga xamante ni da ngay daw nit ki. Man da xoolal, man fi mu toll damay daw nit ki ba la ma waroon a lekk sax ci yow dootuma ko lekk ci yow. Da may yéene dara sax ba lay daw ba nga jëpp ma ba ma ndax da ngay mujj ragal moomu doo sa bopp.
Mooy li ma la moo
Yow doo dem soirée, doo dem restaurant bi di dem 2STV bu yàggul donc fii Rag Rose gi ñëpp a génn, ma ne fa di yollee ko mel ni sàccub yor yor. Ñi moo maa lekki mënu, ñi moo maa naani, ñi moo maa sawi, li ba jàmm la. Tamit doo ñemee kenn tamit, mais fii dafa metti.
Neexul moo tax comme li ma wax rek, nëbbu rek.
Mais nag gis nga loolu yëpp moo jël li koy dimbale mooy defal loo xam, waxal loo xam.
Léegi
Gis nga àdduna bi tànk yaa ngi def loo xam, wax loo xam, di moytu rek. Wayu dem ba gise boobu.
Waaw.
Way dem ba gise boobu. Nit ku ne war na ko mën a jàpp di ko déglu foo toll, parce que réew mi dafa toll foo xamante ni damay moytu rek, moytu rek.
Moytu rek.
Gis nga moytu boobu sax
Parce que boo moytuwul, non non non, moytu rek baax na.
Waaw, gis nga moytu boobu.
Nga xam li ngay wax si audio.
Da leen koy ñaax ñu def ko, mais pas Ousmane.
Waaw.
Yal na la Yàlla teg loxo rek jàppale la, mais pexem noonu dafa garaaw.
Waaw, xam naa, xam nga.
Mais moytu am na solo, moytu am na solo.
Lii li ma gis nii.
Moytu am na solo.
Wecc. Vidéo bi ma publier rek léegi rek loolu la. Yàlla nañu Yàlla musal ci pexem noonu. Parce que noonu toog togg ba mu ñor pour nga rëcc yombul de.
Parce que tamit ku amul luñ la wanal duñ la waneel.
Yàlla rek lay
Yenn saa yi nga toog Xale bu jigéen yónnee la message.
Ku amul luñ la waxal duñ la waxal. Boo deful duñ la waxal. Moo tax moytu am na solo.
Mais munoo moytu lépp. Munoo moytu lépp. Joomaa Yàlla rek lay dimbali ah.
Mbooja.
Kese.
Yenn saa yi nga toog
Man de ki def ba mu weeru du ma ko xas. Du ma ko sikk.
Xale bu jigéen yónnee la
Ndax la ko dal mën na maa dal man, kenn xamul.
Lay la laa.
Waxewu fi ñun ngir xas wala ngir lii. Yeete la.
Non déedéet, wax déedéet, man damaa wax man tamit sama xalaatu bopp. Dama ne la man ki juum ba ñu publier ko du ma ko xas, du ma ko ŋàññ, ndax la ko dal mën na maa dal, mën naa dal keneen. Dañ ko nekk ci dex lañ nekk rek.
Muy noonu.
Mën nañoo jéggi lap ndax sotteeguñu dex gi.
En tout cas
Dañ ko ñaanal Yàlla daal musañ ci pexem noonu. Loolu laa gis, lii ma gis man xaw ma ko.
Kilifa la goo xam ne comme li Pape Ousmane wax, mu ngi ponkalu daara joo xam ne la ko tabax ay millions la, te kenn fekk ko ja, da ko tabax dugal fa ay xale.